صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Xasbiyallahu, la ilaha illa huwa, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy suivre ci seen web TV alazhartouba.com, ñoo ngi dikk tey ci seen édition spéciale Màggal Touba, di leen indil tey waxtaan woo xam ni lu yitteel askan wi, yitteel réew mi, waaye yitteel sax au-delà des frontières du Sénégal, yitteel àdduna si, loo xam ne yitteel na it doomu aadama kese kese kese. Ñu war a waxtaan ci làkk mooy lan, lan la mën a def ci ña nga xam ne si ñoom ñoo koy jëfandikoo, à travers loolu yan valeur la mën a impacté, ëmb ko ngir mën koy def ci société boobu. Su ko defee tey jii ñu am ci kon ay gan yu tedd, muy Serigne Djily Abdou Khadre Kébé nekk ci sama ndeyjoor. Sëñ Djily, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi siyaare sëñ bi leen
fay. Ak sëñ Amsatou Diakhaté, ñoo ngi lay nuyu, sëñ Amsa.
Ñu ngi lay fay.
Kon su ko defee tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan ak yéen ci wàllu làkk ak nit ak askan, ndax xam nañ ni tey ñoo ngi ci weeru safar, dëgmal bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne si mooy 18 ci safar, sëriñ bi am ci ndam lu rëy li mu ci amee woon. Waaye it li wolof yi wax, luy xew di njàmbat, fan yii yëpp it ñoo ngi amoon sommet bu rëy boo xam ni mi ngi dajeeg weeru safar wi ñu ko doon def ci Sénégal, mu doon commémorer francophonie, muy sommet chef d'État yi nga xam ne moom la doon def, muy ci gaawu ak dibéer bii ñu génn. Kon su ko defee damay wëlbatiku rek ci sëñ Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadre, aw làkk mooy lan, lan la doon ci nit ak it lan la doon ci aw askan, wala lu mu war a doon ci aw askan?
Asalaamaaleykum. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen di sant ci daje gi ñu daje fii ci kër Sëñ Tuubaa ci weer wu tedd wii di weeru Sëriñ Tuubaa, di weer wi nga xam ne moom la sëñ bi génnoon ngir jaamu ji Yàlla, ngir daggi buumi njaam yi, ngir bañam gu réy ga. Weer wi nag di weer wu tedd fi nun murid yi, di tedd fi, di wu tedd fi jullit ñëpp itam, di wu tedd war a tedd itam ci waa Afrique ñëpp, rawatina waa Sénégal, ndax génnu sëriñ bi génn la goo xam ne ku ne xam na ne maanaam amal na njëriñ diine, waaye amal njëriñ Afrique, amal njëriñ àddina bi, waaye waa Sénégal ñoo ci ëpp la njëriñ. Muy génnug libéré ab peuple am, génnug dindi dagg buumi njaam yi, delloo leen seen bopp, ñu moomaat seen bopp ci wàll yëpp. Kon boo ma laajee, ñu daje ci bis bu mel nii, nga ma laaj man lan mooy làkk, te làkk am laal ak laal gum laal ci moom sa bopp, laal gum laal ci doon sa jëmm. Kon ak maanaam loolu mbégte lay doon. Làkk nag buñ ko waxee mooy li nga xam ne nit ki da koy wax, di ko wax ak moroomam ngir toxal ci, jaare ci moom, toxal ay maanaa ak i bataaxal jëme ko ci morom ja. Loolu mooy làkk. Yàlla nag moo ko sàkk, sàkkal ko xeet wu ne, addina bi fees dell ak i làkk. Bi mu amee làkk, bi mu demee noonu ba noppi itam am ay làkkaat yoo xam ne ay làkk yu mag lañ. La ko tax ñu doon ay làkk yu mag mooy làkk wi maanaam ci diine ju ca wàcc ba ñeneen yittewoo ko, wala doole juñ am, wala tuxu gu ñuy tuxu ci biir tax làkk woowu tas ba ñeneen ñu bëree bëri xam ko. Loolu itam dana ko jur. Waaye làkk itam dafa am njëriñ, dafa kolewu, dafa taqoo ak ki koy làkk.
Lu mel ne tey jii làkk dafay ëmb, ab ëmbukaay la, dafay ëmb aada, day ëmb baax. Dégg nga, nga xam ne làkku wolof wii nuy wax tey am na luñ ci mën a wax te mënoo ko waxee ci tubaab. Ñaareel ba itam, làkk day loo xam ne boo ci sukkandikoo mën na laa yombalal wàllu communication, mooy wàllu jokkoo gi ngay jokkoo ak sa morom, waxante gi ngay waxante ak ñeneen. Loolu daal mën nañ ne gën naa yaatu daal, waaye ci gàttal daal loolu lenn la ci làkk loo xam ne mën naa gën a yaatu. Bu la neexee nag mën nañoo développer, waaye bu la neexee ñu bàyyi la ba.
Waaw, waaye ndax làkk fi mu nekk nii ak aw xeet wala askan yegg na ci diggante lu mel ni Garaay ak Falay ni nu demee?
Maanaam làkk ak
Ak askan wu ne seen làkk ginnaaw moo ëmbaale fi mu nekk nii seen aada. Ndax yegg na ci diggante ñu mën koo misaal ci Garaay ak Falay, nga xam ne bu Garaay ja yàqoo yàqale Falay ja, bu Falay ja yàqoo yàqale Garaay.
Waaw, xam nga làkk, yàgg naa ko wax, dama ne la làkk du, mas naa bind benn maqaal boo xam ne dama ko ci def, dama ne làkk, al-luxa laysat bi ilahin yuhbad, walakin adaat li taxaatub natanaawaluha ka wasilatin li tafahumi fi ma baynana. Mooy làkk du yàlla ju ñuy jaamu, waaye nag jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir waxante suñ biir, mën a jokkoo, mën a nangam nangam. Dégg nga, bu ñuy jëfandikoo suñ biir. Loolu nag li muy tekki mooy aw askan, làkk wa ñuy waxee mooy seenu làkk. Bu fekkonte ni Sénégal ak ni mu toll dañoo xëy suba ñu ne wolof, ñu ne français moo fi làkk, ak donte du seen làkk wañ nàmpo, waaye mooy wi fi ëpp. Nga xam ne tey wax feek nit ci français muy gën a jàll wax feek nit ci tubaab. Boobaa mën nga ne Sénégal seenu làkk làkku France la. Loolu am na ci yenn réew yi ñuy tuddee francophone yoo xam ne, wala anglophone yoo xam ne boo demee lu mel noonu am na fa. Ñooñu buñ fa bàyyee seen làkku woowee di làkku français, naan dañ ko fi bàyyeeti, naan dañuy demati jàng seen làkku africain woowee nangam nangam, tardé lañ seen bopp. Ndax làkk nag, maanaam boobaa ñoom seen jëm bopp làkk wi mooy seen làkk. Léegi làkk boo ko xoolee, làkku nàmp dafa am, waaye làkku nàmp it mën naa fekk làkk li ñu naan langue, làkku jëflante, mooy luxatu taxamul, mooy luxa langue véhiculaire. Làkk woowu nag bu fekkee dafa nekk ci réew mi, day ëpp doole làkku nàmp. Waaye nag ñun Sénégal dañoo am làkk woo xam ne maanaam day làkku nàmp ba noppi di làkku jëflante. Moo tax suñu deltu ginnaaw gu métti gu métti gu métti gi ñu nekkee, dara warulu ko lu mooy bàyyi gu ñu ko fa bàyyi di jëfandikoo weneen làkk.
Jëfandikoo làkku jàmbur.
Waaw.
Dëgg la, loolu danañ ci dellusiwaat, sëñ Jili, loolu am na solo. Sëñ Amsa, dégg nga tomb bu njëkk bi nu yëkkati. Bala ma la jox kàddu gi, loolu xëj na loo ci war a dolli, waaye ma am laaj boo xam ne bëggoon naa la ko laaj. Dafa mel ni suñu borom daanaka wax nag daanaka xeet yëpp ci seeni làkk. Loola kon ñu war a am luñ ca war a mën a jàngate. Boo xoolee tey alxuraan, yonent bi nga xam ne si moo ëpp li ko suñu borom tudd, muy Seydina Moussa alayhi salaam, du woon ab arab. Te daanaka jëflante mi ni nettali yëpp ci alxuraan, nettali wuñ ko ca nam ko waxe woon, dañ ko nettali ci arab directement. Loola tey lu mu la mën a inspiré ak yan jàngat nga ci mën a def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di jaar ci yow di nuyu surtout alazhartouba.com ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëñ bi ci fànn gi ñu yëngu, muy fànn communication, di ziare sama mbokk mu baax mi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi tey. Dëgg la, làkk, sëñ Abdou Khadir junj na ko, jumtukaayu jëflante la boo xam ne nii ci la ñuy jaar pour tuxal yi nekk ci suñu diggante, tuxal yi suñuy yëg-yëg, tuxal suñuy xalaat, tuxal suñuy gëm-gëm. Mu nekk xéewal goo xam ne d'abord ci xéewal Yàlla yi subhaanahu wa taala gu mu xéewale doomu aadama. Ndax boo demee ci wàllu géologie wala wàllu géographie humaine, dañ lay wax ne doomu aadama mooy l'animal parlant. Xeeti mbindeef yëpp, doomu aadama mooy ki ciy wax. Léegi nag boo toppee histoire, da ngay yëg ne maanaam làkk ci wàllu géologie, da ngay dem ba ci li ñuy wax homo pithécanthrope wala homme de Néandertal, nga xam ne ci la làkk yi commencé wuute, nit ñi commencé tasaaroo. Loolu it muy réalité humaine boo xam ne Yàlla mi sàkk doomu aadama saxal ko, Dafa sàmmoonteeg loolu ci ay messages yi nga xam ne si envoyé na ko jom doomu aadama yi. Li mu yónni ci ay yonent, yonent bu ci nekk xeet wam la yónni woon, làkk bañ doon làkk wala ba ci gën a not, comme ni sëñ Jiiri wax, parce que benn kuréel mën nañuy làkk làkk yu bari, mais dana am langue dominante bu nga xam ne moom la ñuy jël comme étant langue bi nga xam ne mooy seen làkk ñoom. Alors Yàlla nag souvent ci làkk boobu lay yónnee, wàccee message am. Boo jëlee lu mel ne arabe nga xam ne moo ci mujj d'abord, Alquran nee na: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi ak inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Boo jëlee arab boobu nag, ci péninsule arabique bi l'islam di wàcc, fekkoon na ay dialecte bari woon fa lool ci goxu naar yi. Waaye li ñuy wax al arabiyatul fusha, muy l'arabe littéraire bi nga xam ne tey moom mooy làkk international bi am tey, muy bi ñu utiliser nun, nga xam ne mooy ci la Alquran wàcc, ci la Yàlla wàcc Alquran pour que mboolem arab yëpp ak seen dialecte yu wuute yi, du tee làkk bi ñoom ñëpp doon nañ ko dégg. La preuve mooy fi ne boo demee ci pays Maghreb yi, seen dialecte yi ñuy làkk bokkut ak dialectu Égypte, bokkut ak dialectu Golfe bi, waaye ñoom ñëpp foofa làkkee arabe, l'arabe littéraire, dañ lay dégg. Waaye donc loolu Alxuraan daf koo saxal, muy nekk jumtukaay bu munta ñàkk ci doomu aadama, parce que ci la ñuy jokkaloo, comme ni sëñ Abdou Khadir wax, jumtukaay la, c'est un outil de communication boo xam ne bu amutoon, Yàlla aw layam ci doomu aadama yi da dul dog, da dul dog. Ba tax na kon daanaka pratiquement sëñ Abdou Khadir ni mu définition bi mu andi ci làkk, c'est tellement complet ba nga xam ne amu ci lu may ci dolli, sinon si nekk mooy le fait que Alquran saxal loolu ak wane ni nit ñi, pour que li ngay waxanteeg ñoom wala sa message mën a jàll wala nga mën a dog amulay sa digg ak ñoom, il faut que nga wax ak ñoom ci làkk bi ñu dégg. Réew moom doon nag, mooy li sëñ Abdou junj léegi, mooy dafa am langue vernaculaire ak langue véhiculaire. Fii Sénégal, effectivement wolof, xëy na danañ ci dellusi, dafa boole ñaar yooyu yëpp. Or boo demee ci yenn pays africains yi nga xam ne si colonisation moo fa imposé làkk yooyu, moo xam anglais la wala français, par le fait de la domination dañu dem ba langue français imposé wu fa comme étant la langue nationale, la langue de communication principale. Bu dee fii nag Sénégal, tubaab yi effectivement doon nañ ko jéem, mais avec la résistance culturelle bi nga xam ne ay Sénégalais mën nañ ko à la tête ci ka ko jiite di Serigne Touba mu baax mi nga xam ne si moom c'est vraie révolution culturelle la indi fii. Moo tax comme Alquran ni nga xamee ne arabe imposé wu na grâce à la diffusion du message coranique, naka noonu wolof ci jàll gu pense sëñ bi jàll ak tasaaroo, loolu dafa yóbbaale wolof, parce que Serigne Touba ni muy façonné ñi ko topp mooy daf lay ancré ci say valeur, ci sa culture, ba nga xam ne foo dem di nga mën a tibb la baax foofu ba noppi du la tee téye li nga xam ne si mooy sa yëf.
Jërëjëf.
Foofu dugg ma fi, bëggoon naa fi waxaale tuuti rek.
Waaw.
Lu aju ci làkk bala ñoo weesu foofu. Muy suñu borom dafa wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Al asmaa yooyu nag buñ ko waxee mën nañ ne mooy làkk, ndax boo demee ci Zilalul Quran, muy benn téere bu mag boo xam ne tafsir la boo xam ne Sayyidul Xutub moo ko def, mi ngi ciy wax ne bu fekkoonte ne nii maanaam Yàlla jàng, maanaam asmaa yooyu mooy lim jàngal, li Yàlla jàngal maanaam aadama foofu mooy ar-ramzu bil asma lil musammayat, mooy dañoo mooy mën a jël dara tudde ko dara. Loolu nag maanaam benn sirru la, benn mbóot mu rëy la moo xam ne tey bu ko nit amutoon dund ci kaw suuf day daal di jafe.
Effectivement.
Maanaam ma jox la ci misaal, boo bëggoon a wax boo ma bëggoon a waxtaan ak yow ci xorondoom, damay dem jëli xorondoom ma joxoñ la ko, ndax boobaa lii jëmmi ramsu bil asma lil musammayat day ñàkk. Maanaam loolee la ñuy wax ak te loolee sax daanaka làkk moom it ci làkk la bokk. Kon da ngay xam importance su làkk, maanaam njëriñul làkk. Bu ma la bëggoon a wax doj wax nan laa la koy waxee, damay sonn. Lu def nii, baatu lu def nii làkk la.
Dëgg la.
Dama naan la nii nga xam lu maanaam di la junj. Kon léegi da ngay gis làkk lu munta ñàkk la. Maanaam bu dund gi bu amutoon làkk, bu doon amutoon làkk, maanaam nit du fi mën a ne. Loolu da lay jox maanaam fi maanaam ni làkk toll. Résistance culturelle boobu nga doon wax itam. Ñun ñii ku ci ne.
Waaw, man ngaa dem, moom la mooy ñetteelu laaj bi.
Waaw, bisimilah.
Ci lañ jëm ni muy lu am solo. Mel na ni communication kon mënul ñàkk. Te bu communication di am, xëy na dana am émetteur, dana am it koo xam ne moom lañ jëm muy récepteur.
Te mënta ñàkk xëy na ni canal barab buñ ko jaarale. Waaye faw ñu codifier message bi nga xam ne moom lañ jàllale. Kon dafa mel ni codifier noonu koy codifier rek. Loolu moom mooy li ñuy waxtaanee tey jii. Ngir man di jëflanteeg yu demee noonu. Ndax effectivement li ngay wax nii, su fekkoon xëy na nit ñi amuñu, mënuñoo wax. Tey jii li may bëgg a wax ak li ñuy bëgg a wax, te duñ koy defante.
Kon làkk ngi doon
Da nga liyaare, liyaare, liyaare ba sonn rek. Kon loolu am na solo. Léegi ginnaaw gis nañ loolu, importance boobu la am. Sëriñ bi moom ancré woon ci valeur yooyu, def ci liggéey bu am solo, gàcc mag ñi nekkoon ak moom, bàyyi ko fi it œuvre boo xam ne si bu am solo la. Fekk na fi it nasaraan bi nekkoon na ci réew mi. Jàppum njaam njaay mi, jaayum njaam, ba ci colonisation bi. Ba ni mu dajeeg sëriñ bi, ba mujj na muy soppar ñëwaat aw doxalin. Loolu tey suñ ko doon évaluer, ginnaaw bi xëy na 100 at dana ko mat, dana ko jege mbaa mu ëpp ko tuuti. Tey yan jàngat lañ ci mën a def, sëñ Abdou Khadre, sëñ Amsa?
Waaw, léegi daal man li may wax mooy di santaat bu baax ci ba ñu Yàlla defalee ñu am ku mel ne Sëriñ Tuubaa. Ndax day ku mat sëkk koo xam ne mooy nit ki gën a mat. Yàlla taw feexal la nag askan wu mel ne Sénégal am ku mel ni moom. Bokk na ci matam ga. Bi mu ñëwee Sénégal, ni ko sëñ Moussa Ka di waxee, bu fekkoonte ni maanaam demuk sëñ bi ak sëñ bi fi nekk, bu fi nekkoon wolof nasaraan. Waaw, wolof nasaraanu googu. Nasaraanu googu moom ngay fekk ci réewi francophonie Afrique yi yëpp, daanaka nasaraan duñ sol, amuñu aada, amuñu ay yére, mën nañoo wax yére yoo xam ne comme nii nu solo amuñu ko. Lii nu sol lépp ay yére la yoo xam ne tiisi bi nga ciy mën ne mën nañu daa jóge feneen, te loolu li jóge feneen lépp maanaam ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk.
Naka noonu la ñuy yóbbu feneen it mu jóge fii. Waaye nag ñawin bi ak nam mel lépp yëfi Afrique la. Naka noonu la sëñ bi bañe woon nag. Moom lànk ne du wax tubaab, du jàngaloo kenn tubaab it. Maanaam fi sëñ bi nekkee donc ngay gis kenn du fi làkk tubaab. Sëñ bi dong ngay gis langue officielle u Muridiya bu weesoo arab gi nga xam ne sëñ bi ci loolu bindee cérémonie, maanaam bu ñuy daje di waxtaan lépp ci wolof lañ ko def. Te loolu itam tax na ba joxaat na bépp mu murit mu gën a téyewaat ci boppam. Ndax sëñ Tuubaa maanaam du fi nekk naan la téyel, waaye da koy jëfe nga gis ko. Sama maam di soxna Mati Jaxate, mas naa seetlu benn bés ma bëgg a naan, ne ko boo paree nga alma ma naan, mu ne ma loolu du ma ko def, nanguut a baat ci baatu pare be nangu cee jaar. Daana damay noppi. Xam nga loolu da nga ciy gis résistance bi ñu amoon.
Macha Allah.
Sëñ Saliou mii mas naa bëgg a wax baatu conseiller, maanaam loru ci wax ko, nga xam ne mënut a ñàkk, da ne conseil. Nga xam ne noonu tamit aw da nga ci dégg ne tamit làkk itam dafay jël li ñu naan kalimat daxila, maanaam day am baat yoo xam ne day jógee ci weneen làkk dugg fa, waaye bu cay dugg itam dañ ko war a naj lem ko ci ni saw làmmiñ di waxee. Nga xam ne baatu conseil mën nañ koo jàppee ci wolof léegi, te ndax sëñ bi wax na ko, waaye waxin wa mu ko wax rek génne na ko ci tubaab bi.
Ko wolofisé na.
Waaw, wolofisé na ko. Léegi nag loolu lépp da nga ci gisaat ne maanaam résistance boobu mooy sëñ bi itam àggoon na ci buy wax, maanaam arab la daan binde, ndax day nitug diine koo xam ne maanaam Sénégal donc yëmul ci Sénégal, waaye nitug àddina la. Nitug àddina kooku moo waral li muy bind, te jamono ja muy bind itam wolof boo ko doon seet te jamono joojee ñu sax 1 million de personnes.
Waaw.
Kon boobu doonu gutoon làkk wu ñu war a ku toll ni Sëñ Tuubaa war a bind.
Dëgg la.
Moo waral ci arab, te it Yàlla da ko araamal ci moom muy bind ci lu dul arab. Ndax lim doon, lim représenté. Waaye ku fonkoon wolof te làkk te kii ko. Bu masaan di wax mag ñi sax du wax, daawul wax di waxi wolof, bu koy wax wax yi gën a xóot, waxi Saalum yooyu, dénkoom lay wax, nga xam ne ngir dugal ci maanaam cosaane ga ak xóot ga ci wàllu wolof. Nettali nañ ma ne ma ñenn ci mag ñi, ku mel ne sëñ Moussa Xom wala sëñ Mbay, am na ci ñu ko bëggoon a woy ci arab, mu aaye leen ko, ne leen di leen ma def ci woy ci wolof, ndax ki nga xam ne moom lay woy man Maanaam arab la.
Arab la.
Am solo gi noonu.
Waaye yéen ki ngeen di waxal ab wolof la, dee leen ko def ci wolof. Moo ko waral maanaam magi sëñ Tuubaa yi liñ bind ci wolof kenn bindu ko. Sëñ ku mel ne sëñ tey jii sëñ Bay Jaxate, boo doon xayma mbindam da nga jël lu toll nii. Dégg nga, ci maanaam ci mbind ma gën a sew, nga xam ne mën nga ne daanaka ay 1000 pages mën nga ko bind ci ay mbindam te du tax nga am ci mbind ma gën a sew. Naka noonu sëñ Moussa Ka, naka noonu sëñ Samba Diarra, naka noonu sëñ Mor Kayra.
Mor Kayre.
Ba tey jii ñi fi des ci mag gone yii di bind daanaka yëpp li ñuy def ci wolof lañ koy def.
Dëgg la.
Loolu li muy tekki Mooy dañoo xamoon seen bopp, xam ne ñëpp am nañ nag, Yàlla jox na leen. Ki bëggut li ko Yàlla jox, lu mu jëlaatal Yàlla, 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 Yàlla xeeb na ko. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy Yàlla jox wolof, jox séeréer bi, séeréer jox, maanaam boo demee ba xeeb li la Yàlla jox, mais nooy demee ci làkk woo xam ne ay nangami kilomètre ngay def doog fa àgg. Langue français bi nga xam ne tey sëñ Cheikh Anta Diop da ci wax lu am solo. Dane un point qui se déplace engendre une ligne. Maanaam aw rëdd mi ngi amee ci tomb bu tuxu. Maanaam da nga naan tomb sa loxo xëcc mu tuxu, loolu aw rëdd ci la amee. Ma ne loolu réalité scientifique la boo xam ne soo ko bëggoon a jàngal gonek Afrique gi, boo ko bëggoon a jàngal gonek Afrique gi, soxla nga li ko tàmbale ci 7, 6 ba 7 ci at ngir jàngal ko grammaire, orthographe, ay wàllu sarf, wàllu nangam nangam ba lu dul jeex, nga war ko cee jàngal mu xamee ca loolu lépp ngir mën a xam réalité scientifique bu ndaw bu toll ci ne aw rëdd mi ngi amee ci tomb boo xëcc, tomb boo xëcc. Xam nga loolu kon africains yi seen tardé gu métti gi dara wërulu ko, rawatina waa Sénégal, lu may jàng gi ñu jàng ci français. Bu yàggul sëñ Mbaye Thiam am damay jël sa temps kon daal la bay bëgg a.
Macha Allah, am na solo. Àggale li nga doon wax, sëñ Mbaye.
Waaw, sëñ Mbaye Thiam, maanaam mi nga xam ne tey mooy éducation nationale moo ko yore, mooy ministre bi, mooy jëwriñ ja. Lam wax mooy 9% ci enseignant, ci jàngalekat yi sénégalais yi ñoo mën a jàngale français, ñoo mën a jàngale ci français. Waaw, ñoo mën a jàngale français. Da waxaat ne xawma lan 5%, xawma lu ko yées ñoo mën a jàngale français. Loolu kon li muy signifié, li muy tekki mooy sénégalais yi dee nañ, mooy kenn du ci am xam-xam. Làkk woo xam ne lu toll ci 9% ñoo ko fi mën a jàngale, nga ne faw sénégalais yëpp ci la ñuy jànge.
Loolu lu am la. Loolu lu am la, ay réalité la yoo xam ne ñoom xam nañ ko sax effectivement. Waaye sëñ Amsa, kon tey jii boo doon jàngat plus de 100 ans ngi nii résistance culturelle boobu di am. Sëriñ bi jëf na ci lim ci jëf, nasaraan bi am na lu mu fi bàyyi. Léeg-léeg nga gis sax kun ni kilifa la jóg wax dara ci nasaraan, bu ca juumee mbala mu damm ca benn baat, ñu ni amut niveau wala leneen la. Waaye dana bari ay baati wolof yi muy wax, day mel ni man dañuy xaw ma sax nuñ koy wax ci wolof. Nañ ma baal, sama wolof leerul. Loolu kon yan jàngat nga ci am, nga ci indi?
Waaw, xeeb sa bopp donc daanaka boo ko bëggee tënk, xeeb sa bopp la tudd. Parce que wolof day wax ne ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Sëñ Tuubaa nag loolu la ñu doon bañal, c'est-à-dire que maanaam sëñ bi daa koy faral di wax, dafa indiwul l'islam ju bees, daa yeesal l'islam. Seen li mu indi, ce n'est pas un islam innové, mais c'est l'islam rénové.
Effectivement.
Or l'islam day jël ñaari dimension yi nga xam ne si moo composé doomu adama, muy adduna ak alaxira ji. Ci biir loolu, lu baax Yàlla daf koo def fu bari, maanaam njariñ ak lu baax. Am na benn masal, benn adage arab buy faral al xikmatu dalatul mu'min. Am na sax ñu wax ne hadis la. Al xikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fa huwa axaqu biha. Maanaam lu baax, sagesse, lu baax rek, alali jullit la juréer yoo xam fu mu ko fekk moom moo ko war a moom. Alors sëñ bi loolu lay inculquer murid bi, mooy mu naan ba màndi ci ay aadaam, dëgër ci këng ba noppi nag, maanaam mën a ànd ak jamono, lu ñëw lu ne mu jël la baax la ci yiw jariñoo ko. Mooy li may wax, maanaam le mouride doit être intransigeant sur les constantes de la foi et flexible sur les variables de la vie.
C'est ça.
Waaw, foo dem mën fa adapté wu. Te du tee maanaam, waaw, c'est-à-dire maanaam loolu mooy yi nga xam ne si du soppeeku. Yi nga xam ne du soppeeku muy ay ngëm-ngëm. Par exemple day julli juróom du tuxu, weeru koor du tuxu, aj Màkka weer wi du tuxu. Yooyu noonu dañ ciy dëgër bu wér a wér. Valeurs yi nga xam ne si, maanaam mbaax yi nga xam ne si mooy mbaax yi jullit, jullit daf ciy tënku bu wér wér, nga xam ne jamono du ko ci soppi. Léegi nag yi nga xam ne matériel adduna la, sëñ bi juñ na ko sànq, mooy bi muy wax affaire tissu bi nii nga xam ne lu jóge feneen la, loolu patrimoine universel la, lu doomu adama yëpp bokk la, loo xam ne ñëpp mën nañ koo jariñoo. Waaw, sëñ Tuubaa loolu lay jàngal waa Sénégal, loolu lay jàngal murid yi. Donc dafay mel ne loolu ci la bokk, làkk wolof dafa bokk ci patrimoine culturel ci ndonay waa Sénégal, loo xam ne ni yoonu murid dafa contribuer, njàngalem Sëñ Tuubaa dafa contribuer ci dëgëral ko ci réew mi, non seulement dëgëral ko ci réew mi, waaye sax commencé ko tasaare ci bitim réew. Parce que fi ne murid yi fu ñu dem à travers le monde, wolof la ñuy làkkante ci seen biir. Même ñaari Sénégal yi seen jili, boo leen fekkoon Europe ñuy liggéey ci benn boîte tubaab, ay wolof la ñuy làkkante ci seen biir. Bu ñuy làkkante tubaab yi xëy na la ñuy làkk làkk réew ma, waaye bu ñu xasee wéet wolof la ñuy làkk. Ce qui explique lu tax Sénégalais tout souvent, sauf ñi nga xam ne ay jàngkat lañu comme seen maas gi, souvent Sénégalais fu mu nekk du gaaw a dégg làkk réew mooma, mooy liggéey barab liggéeyukaay yi rek ca la ko utiliser. Waaye bu xasee ñëw këram mbaa mu gis mbokkum sénégalais daan nay dellu ca wolof ba, surtout murid yi. Loolu dafay lu am solo loo xam ne Sénégal war nañ ko cee jàng ci li nga xam ne sëñ bi indi na ko, mooy li nga moom nga téye ko ba pare nag di tibb ci la nga xam ne si keneen na ko moom tam mu baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Amsa, réflexion yi am na solo te fees na dell it ak njariñ. Kon nag ñu dikk ci dernier point bi muy la francophonie. Gis nañ ni ñoo ngi ci weeru safar wi nga xam ne ci la sëriñ bi am ndam lu rëyam li mu am, muy loo xam ne àdduna sépp it seen njariñ a ngi ci. Sénégal it doon na dalal francophonie bi ci ayu bis bi ñu génn, muy samedi ak dimanche, le 29 ak le 30 ci weer wi ñu génn. Mu doon ndaje moo xam ne si wax nañ ni daanaka 77 réew, 77 réew daje woon nañ fi ngir dañoo bokk ay làkk wu ñuy wax muy français. Daje woon fi am seenu kuréel. Kuréel googu nag fi mu nekk nii, ana nan ngeen ko gisee? Lan mooy francophonie? D'abord, lan mooy francophonie?
Waaw, francophonie, bu ma ko doon firi comme ni ki nga ko waxee, mooy réew yoo xam ne dañoo àndandoo di làkku làkk. Làkk wi ñuy làkk nag day mel ne da leen a boole. Waaye bu ma ci defee janelee ab gis tuuti, danaa gis ne francophonie maanaam weesuwut baatu franc boobu ci am, muy français, muy France ak yu mel noonu. Daanaka weesuwut lépp rek liggéeyal France la. Maanaam ak buum la guñ bëgg a takke jàppe ay jaam, jàppati ay jaam. Ndax fi ne boo xoolee francophonie weesuwut, boo demoon francophonie ñi ci adhéré wu, ñi ci bokk, ñooñu ciblé wuñ leen. Fi ne boo demee Xatar sax ci la bokk. Xam nga Xatar moom baatu tubaab doo ko fa dégg ko fa wax. Maanaam ñiñ ci jublu mooy africain yii nekk ci Afrique di ko fi wax, ñu fas yéene nag maanaam France ñàkk na doole ci addina bi, ñàkkin woo xam ne te bis bu set mu koy gën di ñàkk. Mu ne nag dofi africain yee nga xam ne ñoom nangu nañ, naa fas yéene moom ginnaaw mënatuma leen a wax benn sabab bu tax ma ànd ak ñoom, naa leen wan ne nag léegi sama làkk wii nag wurus la wu ma leen wàcce loon, boo xam ne ci ngeen sukkandiku. Kon léegi nag maanaam war ngeen ma cee sant, ñëw leen nag ñu bokkandoo ko. Su ko defee ma jiite leen, ngeen jaare ca nag am ak mbëggeel jëme ci man, ba bu ngeen gisoon dara sax man ngeen koy gën a yéene. Daanaka loolu la, France Afrique rek la muy fas yéene taxaw temm ci. Maanaam jox nañ jox misaal nooy ñëwee ci Sénégal, moins de lu yées 11%, muy moins de 11% ci population Sénégal ñoo fi xaw a dégg français. Nga fas yéene xañ ñëpp ne leen du ngeen, maanaam wolof bi ñuy wax du dara. Dem nañ ba maanaam rajo privé yeeg yëpp a ci yem, maanaam ku ci bëgg a jariñu ci réew mi sax wolof ngay wax. Kon loolu buñ bàyyee mbir yi ni mu war a doxee, ni mu man ci anam gu dendee, muy lu naturel, xam nañ ne wolof mooy làkku réew mi. Pël, tukulóor, séeréer, nangam yooyu ñooy làkk réew mi. Yàlla dogal ñoo ñëpp nag àndandoo dégg seen bopp ci di wax wolof, ndax koo ca gis maanaam da nga gis fii boo xoolee daanaka da nga gis ñaar ñuy sëy, kenn ki di saraxule, kenn ki di pël, bu doom ji juddu ci du dégg ci ñaari làkk yi, benn ba muy dégg muy wolof, mooy réew mépp wolof la ñuy wax. Te loolu du question dañuy dominer kenn wala ñun ñëpp ci adhéré wu, parce que am réew it boo demee France, français bii ñuy wax tey ay dialecte yu dul jeex fa nekk, ay làkk yu dul jeex fa nekk, waaye français maanaam aw nit mënuñoo booloo ku ci ne nekk sa roq di jàng saw làkk. Il faut ñu am benn làkk bu leen boole. Addina bi fi ne fi muy war a dox jëm mooy bu dee Sénégal nañ jàng wolof, jël anglais teg ci buñ dee dem ci biti, ndax fu ci ne fa ko gën a làkk jëriñul lu mooy làkk. Mën nañ ne jàpp ne ab conteneur la, maanaam ab mbuus muy ëmb la, lam ëmb mooy am solo, mooy xam-xam. Loolee nag lam ëmb mën naa nekk ci mbuus mu ne. Wolof mën nañ cee jàngee bu dee Sénégal, Booy génn ci biti wax anglais. Soo bëggee jëflanteeg sa diine nga jàng arab.
Sëñ Jili, gars yi yaakaar naa bu ñu la déggee dañ ci de maa ngi kon français nga ciy teg après.
Déedéet, français lakk la woo xam ne amutul njëriñ. Boo demee ci français yi, buñ bëggee ne ci biti arabe la ñuy wax, duñ koy wax, anglais la ñuy wax.
En tout cas.
Lu tax nag ñu bëgg a nekk ñun ñoo xam ne dañ fay war a yëkkatil? Am na benn waay boo xam ne yow nit ku ñuul ñëpp a ngi yéeg ngay xoole, te it ku jug nga tong ko may ko doole. Maanaam ñun mën nañ fee nekk di tonge rek, ñun nañ tong suñu bopp def, nañ seet suñu intérêt yoo xam ne duñ ko teg ci kenn. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mu am. Maanaam boo xoolee tey France commencé naa ñàkk doole. Gis nga lem def Côte d'Ivoire, xëccaat maanaam bëgg boo sànni fa sànni Ouattara. Noonu la defaat fii ci Sénégal. Abdoulaye Wade dañ ko gañe bu wér, waaye ab président la boo xam ne boo ko gañee itam nañ ko may nag ab sénégalais ñu bàyyi ko mu dund. Lànk gim lànk wuy ji ci francophonie bi, man lu ma ko ci nawe la, di ko ci sant, ndax maanaam bu mu njaam la goo xam ne lànk na ko, te loolu ñun ñëpp ko waroon di lànk. Maanaam naka ngay mën a comprendre xaalis bu bëri boobu ñu jëlee ko ci maanaam nafak réew mi, muy alal jurul jeex, ñu tabax ci mbaar moo xam ne dañ ne dañ koy defal làkku français. Pourquoi defaluñ ko làkk? Lu tax defaluñ ko làkku wolof? Lu tax defaluñ ko làkku séeréer? Lu tax defaluñ nangam nangam? Lan lañ seq ak tubaab? Ah, amaluñu njëriñ. Suñ alal ji tey francophonie bi nuñ koy waxati, franc CFA bi tey boo ko xoolee, suñuy réserve, maanaam suñuy léemtuy alal lañ denc, lañ fi am lépp lañ dajale yóbbu ko ca trésor France, denc ko fa, ñu doog ñoo garantil franc bi. Loolee xaalis bu loo xam ne maanaam France da koo dugal ci bourse ba di ci génn xaalis bu dul jeex, ay milliards yi milliards la. Ah, loolu lu tax mënuñu Gambie gi rek am na xaalis boppam, pourquoi duñu am seen? Parce que dañ ko bëgg, dañoo bëgg France. Abdou Diouf jiite ko, tàmbale ko ci Senghor. Senghor lu mu defal Sénégal lu jàngaloo leen tubaab?
Dëgg la de.
Ah, Abdou Diouf jiite ko, tey Macky Sall mii di roy ci Abdou Diouf. Abdoulaye Wade day lu ko waaye saboote ak lu mu mën a doon, néewuma fi pour ndax moom ñaari ñaar, maanaam ñaari élection yu mujj yi, ñaari tour yëpp Macky Sall la. Waaye man dama bëgg dëgg nag, mooy lu bon bon daana bañ di soli xaftaana naan dégg nga mam di waxi wolofam.
Loolu moom.
Waaw, loolu dama bëgg nag ñu xam ne Sénégal gi ñoo ko moom. Tubaab gu métti gii dafa jot nag ñu jóge ci. Bu yàggut bi mu génnee tubaab yi, Macky Sall daa ñëw andiwaat leen ci réew mi. Bu ñu waxee teg ko fan, ah, naan nationalisme mal placé. Loolu du dëgg, du yoon. Réew mi ñoo ko moom, ñun ñëpp dañuy xëccu di yoqamte ko jëm ci ak moom suñu bopp. Loolu dañu ca war a jàppale. Loolu daal mooy li nga xam ne francophonie daal, képp ku ko nangu, nangu nga ak jaam, nangu nga ak njaabo. Li ci des nag, am na ñoo xam ne dañ fay nekk di jëriñoo franc, maanaam la Cheikh Tidiane Gadio waxoon, nee na boo gisee ñëpp xam nañ ne français du làkku réew mi, xam nañ ne itam wolof mooy solution. Waaye nag buñ jàngee wolof, ñun ñii jàngi woon tubaab ñëpp dañuy wëlbatiku ñu yilif ñu, ndax baykat yi ñu gën a dégg wolof. Ma joxaat leen meneen misaal: Senghor toog na fi, mas nay def benn discours boo xam ne su waxee di wax lu mu wax rek ci tubaab, lu mu wax Sénégal yëpp yuuxu tàccu. Mu jékki-jékki jékki-jékki am ku ko déy, mu wëlbatiku ci mbooloo mi ne leen: "Ah, man de wax nañ ma fi léegi Amilcar Cabral dafa faatu, dafa dee." Gaa yi tàccu. Mu daal di ne ah, daal di taxawaat, daal di ne naa ko wax ci wolof, daal ne la dañ ma fee wax léegi ne Amilcar Cabral dafa faatu, dafa dee. Day na léegi foofu da nga ciy déggee rek maanaam yëpp nit ñi di wax ak mbooloo di leen lakk tubaab jëmal fu kenn xamul. Yooyu mooy suñuy jafe-jafe ci Afrique. Yooyu mooy jafe-jafe réew mi. Nañ am fulla nag, askan wi nañ am fulla. Yëf yi dañuy am fulla, ñoo moom suñu bopp, ñoo moom suñu réew. Liñ bëgg dañu ko war a defal, kenn moomunu, ndax li ñuy def lépp suñuy gafaka, li ñuy jënd ceeb ba ñuy jënd, teg nañ ca dara ngir def ko ci état bi. Lamp yi ñuy taal teg nañ ca dara. Kon ñun dañuy fay taxi nag, liñ bëgg dañ ñu ko war a defal. Loolu mooy li nga xam ne moom amoon naa ci lu
Loolu mooy li am. Sëñ Djily, intervention bi pertinente na loolu, am na solo, te it ku ko dégg xam ni li muy wax nii mooy li mu gëm, moo dëgg la. Te loolu it daf ko wax, waaye waxaale na ko ñu baree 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 bare ci Sénégalais yi. Effectivement, ñun ñoo leen jox sañ-sañ, jox leen suñu kaddu, waaye ndox mi ñuy naan sax ñoo koy fay.
Dëgg la.
Ventilateur, seen gasoil, seen roppalaan yi ñuy yéeg yëpp, Sénégalais yi ñoo koy fay. Kon nag askan wi lañ fi nekkal, kon sañ nañoo joxe suñu xalaat ci loolu, ndax ci république lañ nekk. Su ko defee, pour dëggal li nga doon wax tey, franc CFA bii, franc suñu monnaie sax, gis nga daf ñoo delloo ci ak njaam. Le franc.
Franc.
CFA mooy colonie des Français, colonie française d'Afrique.
D'Afrique.
Ah, nga xam ne daf ñuy delloo ci ak njaam. CFA fi mu ne loolu la firi. Su ko defee boo ko toppee du jeex du xaaj ci yoo xam ni saa su ne dafay tegtale ni nit ku ñuul ku des la, ku amut gis-gis la, ku amut xalaat la. Waaye sëñ Amsa, yow ban lan nga gis ni tey jii moom moo war a doon solution bi ak it sursaut national boo nga xam ne war na am par rapport ak li nga xam ne am na ñu tuddee xaw ma décolonisation la. Ñoom Senghor ñëw nañ fi, dégg nga ko, deful Sénégal lu dul nit ñi mën a tëgg ko way ak a fecc. Moom moo doon le président poète, dégg naa. Ah, gis nga ko, Abdou Diouf it promettre nañ ko te francophonie finalement y a lieu de s'interroger, parce que bu ñu demee ba doon promettre le président déchu bu Burkina Faso, pour Compaoré, pour mu àggale un an, ñëw ñu jox ko francophonie, ça veut dire que ni effectivement sëñ Jili li ngay wax nag xel yi war na tey comme quand même. Quand même, ana lan nga ñu mën a defal ay jàngat foofu ak it lan nga yaakaar ne fi mu nekk nii tey moom mooy tax ñu mën a gis le bout du tunnel, sëñ Amsa?
Waaw, nationalisme positif. Sëñ Jili tudd na ne Macky Sall nationalisme mal def, mal placé la wax. Mais li mu wax ni c'est du nationalisme positif. Mais francophonie, sëñ bi, d'abord da ngay xool fi mu sosoo. Xam nga ci président Senghor. Senghor doontoon lu instrument wu France pour pérenniser, pour saxal fi kilifteefu France ci réew mi. Alors léegi la koy gën a firndeel mooy ne itoo gi mu itoo woon làkku français ba mu joon doon ca kàngam ya nga xam ne ñoo ko doon jiite, ndax membre la woon ci Académie française. Ci ñoom la sosoo. Beneen bi ci topp, France dafa am complexe ak anglophonie. Dafa am complexe ak anglophonie parce que boo xoolee fi ne Commonwealth, nga xam ne ñoom ñoo gën a structuré wu, te it ñoo ëpp njariñ ca réew ya ca bokk ci plan yu bëree bëri, ñoo gën a tamit jox seen maanaam jox seen bopp réew ya ca nekk. Francophonie yàggul, xam nga. Ndaw si ñu fal barki démb, Michaëlle Jean, mooy troisième secrétaire général. Abdou Diouf la ak Boutros Ghali donc yàggul. C'est un instrument de la France parmi ay instruments yu bëri yu muy yore yoo xam ne nii pour coloniser, continuer moomeelam nooteelam ci Afrique. Te France, ce n'est pas une puissance mondiale. Elle ne l'est plus. C'est une puissance africaine. Doolee France Afrique dong la yam. Waaw, léegi nag pays Afrique ci lay mën di jaar moom pour mën a moom di imposer wu dans la sphère internationale, lu mel ne Nations Unies, lu mel ne yeneen kii yi. Parce que fi ne boo dara dootul dara desul lu dul intervenir Afrique. Même américains yi sax France la ñuy bàyyi mu kii, parce que ce qu'on appelle le pré carré français là, loolu rek la. Donc francophonie, sëñ bi, li ci sëñ Jili wax, maanaam loolu lay li wér, c'est-à-dire voilà justement li wane waat dooley sëñ Tuubaa. C'est-à-dire murid li ñuy wax capacité de discernement, maanaam mën a ràññee nga xam ne du lu ñëw fëkk la. Loolu day yomb am murid. Am murid day jàng li tubaab, jàngkat tubaab yëpp jàng ba noppi, mën a xàmmee la ca dik tubaab ak la ca doonul ak tubaab. Ak la ca doonul ak tubaab. Kon bu ma tëgg foofu, sëñ Babacar, francophonie ñun en tant que ay sénégalais mënunoo amal njariñ ci dara. Léegi gaa yaa ngi bëgg sax jël yeneen orientation, ne léegi dañu politique bi daf ci ëpp, léegi dañu war a fexe ba nekk francophonie économique. Mais bu boobaa yeneen forme d'exploitation lay France di utiliser waat rek. Waaw, donc en réalité pour abbu sëñ préfacé sëñ Abdou Aziz Mbacké Madialis, mouridophonie la ñu war a prôner plutôt que francophonie, waaw.
Foofu sax bëggoon naa fee, maa ngi jégalu.
Waaw, sëñ Jili.
Ñaari baat rek yu ma ci bëggoon a dolli mooy li ngay wax laa lay dëggal. Fi ne nii boo xoolee suñu économie bi, Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, Eiffage a ngi fi. Eiffage yàgg jamonoy Abdoulaye Wade la, dëgg la, mais dafa ñëwaat ñu gën koo dooleel.
Bien sûr.
Orange taxaw, Orange moo ne ñëw, même boo xoolee daanaka fépp fu ñu taxaw léegi ñoom dañoo lënkaloo far fas yéene bëgg jël économie réew mi, liñ amakus néew lépp ñu ngacc ko yóbbu France.
Bien sûr.
Taxaw rek nga jógeeti fa. Xam nga maanaam ku tudd wàllu tëli, boo xoolee ñoom ñoo ko yore. Wàllu téléphone yi ñoo ko yore. Wàllu maanaam entreprise réew mi sax ci laa, maa ngi nii man ci laa bokk. Mais daanaka kenn mënut a amati marché, marché yëpp jël nañ ko joxe ko. Léegi nag loolu fu ñuy jëme, fu ñu jëm? Maanaam loolu dafa réew mi yëpp dañoo war a jug xeex ko. Réew mi ñoo ko moom. Te moom ngeen ko moom nag, maanaam nit ki da ngay fonk sa ñoñ, fonk sa aw askan. Nañ ñuy jiital ci lépp.
Dëgg la.
Waaw, buñ ñu jiitalul nag Maanaam jël tubaab yi jiital leen fi, loolu li muy signifier mooy francophonie googu lañ fas yéene ko gën a dëgëral, gën ko doole, moom lañ ñëwaat fii. Waaye damaa santaat Yàlla ci li ñu doon wax léegi ci doole Sëñ Tuubaa ja, ba mu waxee ne dawlatan nasara tantaxilu min aydihim ila aydi xayrihim. Nguurug nasaraan jóge na fi dem ci yeneen loxo, te dañuy sonn ba sonn, waaye day fiy jóge. Sénégal moom tubaab noppi na ko moom ba faw te day wëy. Misaal mi ma la ci jox misaal, ndaw si biñ ko jëlee teg ko, ndaw si ñu fi jël tey, canadien boobu. Biñ ko tegee dañ ko wax looy tubaab moom wax ba noppi. Ab anglais dugal ko ci ak fiir, ndax dana ko tekkil ñu ko ci anglais, mu commencé wax. Tubaab yi yaa maanaam ña fa ne woon mer lool, Fabius daa xawoon a bëgg a génn salle ba sax ngir mer. Maanaam mooy làkk la woo xam ne fii lañ koy làkkee, bu jeexee jeex na.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xam ne maanaam mooy li nga xam ne daal moom ñun ñëpp daal nañ na àndandoo dëgër, fonk suñu bopp, xeex ko. Loolu daal man mooy ci sama gis-gis.
Jërëjëf sëñ Djily, mel na ni loolu am na solo ndax boo seetloo effectivement li mu wax sur le plan économique. Tey gis nañ ni depuis les années 80 ba ci 2010, Sénégal ak les pays du tiers monde, li nu leb ci wàllu xaalis, diggante FMI, Banque mondiale, Club de Paris, Club de Londres. Bu ñu leboon 5000 francs, delloo fay nañ 30 000 francs. Ku leb 5000 francs fay 30 000 nag, yaakaar naa bor ba war naa jeex.
War naa jeex.
Waaye dese nañu 50 000 francs yu ñu war a fayaat. Fii ak 70 ans fi mu ne dañuy fay ay bor.
Dañuy fay, da ngay xool loolu.
Dañuy fay ay bor.
Accord secret yeeg yëpp itam da nga koy waxale.
Nga xam ne yooyu kon war nay man di kii. Li Cheikh Anta doon wax rek ni nguur gi fa ñu naree ak njaaxum mooy di wax lu yitteel askan wi noppi wax ko ci làkk wu ñu déggul.
Jàngoog de.
Waaye nee na suñ ko waxoon ci làkk wu ñu déggul, nee na palais lañ leen di fekk ak yat du ma Palais lañ leen di fekk.
Dëgg dëgg dëgg.
Cheikh Anta ndeysaan daana ko wax lu bare bare bare. Kon su ko defee dañ leen a dugal nag ci loolu. Xam naa ni loolu du yomb. Pour ma delloo leen kàddu gi, dañ leen cee dugal ndax bi tubaab bi jàmmarloo ak Serigne Touba, dafa am benn borom xam-xam bu ñu fi indi woon fii ci Sénégal, ñu koy wax Georges Hardy. Ñu dénkoon ko wàllu ni ko demal saytul ndaan nañ mën a def ba moom nit ñu ñuul ñi xam ne suñ xol yi, seen xol yi ñu ñoo ci nekk. Am na benn téere bu mu bind, mi ngi ko tuddee nan la ñuy toje ay xol. Une conquête morale la ko tuddee. Georges Hardy moomu daf caa wax lu am solo. Nee na bu ñu bëggee réew mi ñu def leen ni ay lingom di leen nal. Nal. Lingom la wax. Ah, considérer les pays conquis comme du citron qu'on presse la wax. Et les habitants comme des esclaves. Mu ni cela, nous ne savons pas le faire en effet. Cela sera, chère vieille France, ce que tu entends par coloniser. Moo lay wax ne colonisation ba kon dafa jeexul.
Dafa jeexul.
Ñii ngay gis mënuñoo ñàkk a def loolu liñ def.
Dëgg.
Ndax ci loolu lañ leen tàggate.
Dëgg dëgg.
Kon sursaut national boobu sëñ am sa indi nga ci lu am solo léegi nii. Léegi dama leen di jox kàddu yi kenn ku ci nekk, ndax ñoo ngi may wax ni ma daanaka waxtu wi bi ñu cërale woon jeex na. Ku ci nekk ñu nan la ñuy tàggatoo. Dëgg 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 réew mi ñun moom rek lañ am, mënuñu koo génn. La sëñ Abdoulaye Mbacké daa wax. Sénégal rek lañ mënuñu koo génn. Kon nag ginnaaw mënuñoo génn réew mi te duñ ko séddoo. Ana ñun tey ban taxawaay la ñu war a am ci réew mi ngir ñu jot suñu bopp?
Waaw, taxawaay bi daal mooy ñun ñëpp ñu xam ne réew mi sunum réew a bu doon tàkk fii la ñuy dee.
Dëgg.
Te itam murit nag kenn gënu ko moom réew mi, ndax ñun ñooy ñenn ñi nga xam ne ñooy wax naan duñ dugg luy naaw jëm kaw, duñ dugg luy xuus jëm ndox. Otoraay Tuubaa lay dem. Kon ñun demunu fenn, fii la ñuy toog. Ginnaaw fii la ñuy toog nag, réew mi sunum réew la, maam buy yàqu ñun lay yàqul, suy baax ñun lay baaxal. Kon nag ku fi def lépp lu bon ak lu mu néew ba naqari nañu te dañ koy xeex te duñ ànd ak yow nag. Képp ku fi def lu baax nag yow lañ àndal. Loolu nag duñ ay niti politique, faraluñ ma Samba, faraluñ ma Demba, ki ñu faral lañ faral, ki ñu bëgg lañ bëgg, ki bëgg sunum réew lañ bëgg. Loolee nag man mii sama wax jiit ju ma gëm la, moo waral wolof ba ma jàngee jaare ci arab jàng, dinaa wax juróomi làkk, dinaa wax français, di wax anglais, di wax arab, di wax italien ak sama wolof bii. Waaye nag dama leen fa ñukk ñoom ñëpp, bàyyiwuma leen nag, ndax ay làkk lañ Yàlla leen di dolli xam-xam. Maanaam nit ku ne loo mën a dégg ci làkk dégg ko. Français bii liñ koy wax lépp teewut aw làkk la wu Yàlla sàkk, ku ko mën a dégg na nga ko dégg.
Dëgg la.
Waaye nag li am ba am mooy man ba ma ko defee damaa jël nag fas yéene lu may xalaatati lépp ma koy defee ci wolof. Gëstu naa ci, bind ci téere yu bëri. Bind naa ci téere boo xam ne boo ko doon xool toll na ci daanaka 200 ak nangami paas ay xët yoo xam ne taarixul xalam la.
Muy taarixu addina bi. Bin Irwaawu Nadim bu sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana def naa ko ci wolof. Tasawudu Sixaar, Jawhar Nafis, Nahjul Xadal Haj ak yeneen yu bëree bëri def nañ ko ci, ak yeneen gëstu yoo xam ne ñu ngi koy def. Yëngu nañ ci itam sos lu mel ne ab académie wolof boo xam ne ay ñu mel ne man ñu yitteel ñu bëree bëri bokk sax ci nañ ci. Boo duggee ci Facebook bi, maanaam def nañ fi benn page boo xam ne académie wolof la, ñu ngi ciy gëstu di ci yëngu. Te loolu lépp nag li ngay wax da nga ciy nekk ba ku la ci fekk baax na ci, ku la ci fekkul nga nekk ci yoon wa.
Muy lu am solo.
Loolu daal maanaam la li wolof naan ka ca yoon waa jërë yóbbaale. Maanaam daal bëgg nañ daal ñun ñu àndandoo xam ne réew mi di tubaab fii ñëw di ñu ko yóbbul, ñoo war a toogal suñu bopp, gëm suñu bopp, xool li ñuy jëmee kanam ñu koy def.
Jërëjëf sëñ Jili, sëñ Amsa.
Waaw, man de ci ñaari tomb rek laa bëgg a jeexale. Benn bi ñun la concerné, ñun talibé Sëñ Tuubaa yi. Mooy ni ñu Sëñ Tuubaa façonné, doon murit boo xam ne day naan ba màndi ci ay aadaam ba noppi ànd ak jamonoom lu baax mu tibboo ko ci. Maanaam li sëñ Saliou mu baax ma radiyallahu anhu doon wax ne arab yi lislaam ñu booleeg arab moo ñu booleeg, nu mu ko expliqué sax, diine jee ñu booleeg ñoom. Tubaab yi adduna ñu booleeg ñoom. Résumé na ci anam gu sell li ma bëgg wax nii mooy naar ya boo fa demee jël fa la cay diine, parce que fa la lislaam wàccoon. Xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi ñu mën a jaar jël ci diine, nga jël ko fa wàcce leen fa ak seenu naar. Boo demee ci tubaab bi, xam-xam adduna yi nga xam ne si ñoom nit adduna rek kese kese lañu, nga jël yëfi adduna yi wàcce leen ak seenu tubaab. Mooy benn point bi. Loolu nun murid yi laa koy adressé. Nu gën a sax ci loolu. Dara ban ñoo fëkk. Benn point bi ci des, Sénégal laa koy adressé. Mooy Sëñ Tuubaa dafa am ñaari dimension ci réew mi. Benn bi ñun la concerné, ñun talibé Sëñ Tuubaa yi xam ne ñoo jaayanteeg moom. Mooy Sëñ Tuubaa sëriñu murid yi, le fondateur du mouridisme. Kooku ñun la soxal te ragaluñ cee wet, wax naa ko ba tey. Waaye mu am beneen dimension moom, elle est nationale, boo xam ne réew mi yëpp a ko bokk, murid yi ëppale wuñ ci Sénégal yi ci des. Te Sénégal nag lank bañ koo jël. Mooy ni Inde def Mahatma Gandhi. Réew yi bëgg a avancé yëpp, yi gëm seen bopp yëpp, jël seen i héros nationaux, fonk leen di dellu ci ñoom. Sëñ Tuubaa loolu la ko Yàlla def. Sëñ Tuubaa sëñ bi ëpp na doon nituk tarixa. Sëñ Tuubaa ëpp na doon ab sëriñ. Du kenn ci mag ñi li ñu naan magi réew mi, Sëñ Tuubaa weesu na loolu. C'est un héros national. Sénégal waat naa ci Sëñ Bamba bis bu jëloon loolu, maanaam génn ci la cay maanaam ak murit rek te jël Sëñ Tuubaa dans sa dimension nationale rek, ba tey weesu na fii. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, kon tey lii lañ leen indiwal ci seen émission spéciale Magal, muy waxtaan woo xam ne bu ngeen ko toppee ay tomb yu am solo jàngat nañ ko fi, lépp di njariñ loo xam ne mënees na ko bokk jariñoo. Muy lu am solo loo xam ne si francophonie def nañ ko fa ba mu sosoo depuis 1970 ci ACCT. Ba dikk 1997 ñu def ko agence intergouvernementale de la francophonie. Ba ci 2003 bi ñu koy soppat ñi di ko def organisation internationale de la francophonie. Yooyu yëpp tey giseesul lu ñu mën a teg baaraam luy jariñ aw askan loo xam si réalisé na ko. Lu jëm ci am po, lu jëm ci ay am mbind ak xeet yu demee noonu. Effectivement ñoo ko sos ci loolu lañ jëmoon, ay littéraire lañu. Lu jëm ci mbind ak yooyu rek moom moo leen yitteloon. Ba tax na tey xëy na nee nañ francophonie politique Abdou Diouf def na ko fi. Kiñ fi teg fi mu nekk nii mi ngi jëm ci francophonie économique. Waaye booba yaakaar naa ne ci lañ ñuy rendee nag paaka boo xam ne si moom ñëwut. Ndax fi jamono toll dafa dépassé sphère yi ñu def. Te ay problèmes yi tey oligarchie ñoo nekk ci àdduna. Kenn ku ci ne di défendre say intérêt. Nit ñi li ñu war a xam mooy ni ay réew xaritoo ak ndey dikkee amu ci. La fa am mooy kenn ku ci ne sa intérêt ngay sàmm. Kon nag ñi nga xam ne si ñun as sénégalais yëpp maase nañu jël suñu baat jox leen, jël suñu xam-xam sax daanaka doyoo leen ko, ba noppi jël suñu alal di leen ko jox, nañ bàyyi xel nit ñi nga xam ne si ñoo leen jox loolu, xam ni gënu leen. Su ko defee francophonie ñaari yëfa leen taxoon a jóg. Mooy fexe fexe ba dundal làkku français. Boo demee ci site officiel ba da nga ko ca fekk. Faire vivre la langue française. Beneen ba leen tax a jóg mooy défendre les valeurs de la francophonie. Francophonie boobu valeur yooyu noonu lépp dafay bàyyi ko ci waat ca France. Kon nag loolu nit ñi nañ ko xam. Te góorgóorlu ci am ay taxawaay. Xam ne as gor day xam ana moom. Ñu tëjee kaddu yi ci loolu, ci kaddu yi Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax. Ni as gor day xam ana moom.
Ana moom ndeysaan.
As gor day xam ana moom. Kon nag ñoo ngi leen di tàggu fii, di leen jox daje beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di sant bu baax suñu invité yi, sëñ Jili ñoo ngi leen di sant, sëñ Amsa ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi leen dox daje beneen yoon fii ci seen plateau alazhartouba.com.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.